Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbaleex yu gonjox. Ma wax leen li xew ci rimas kon sunu gaal. Yëgle kaay gi ni àllaa ku bër du ma leen ne bu leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglu. Encouragé yeeg tàmbale deeti na. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma xamal la ca Mbuur la fa xew a yéeme te doy waar. Benn enseignant ci jëmi boppam la nu blessé ci jësi. Waa du ab kankurang moo ko def. Lii du nu ci wax ah kay def ci ay tegtale ki jàmm jot na sënkam na ca ñanga. Yëgle kaay gi ne waa ji di woo ci turu Badiane moom ci jëmi boppam laa wax des ko doon agressé. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam moo taxaw nag défendre boppam. Yëgle kaay gi ne xam nga lu mu jël, tournevis la jël jàmmaarloo ak ki nga xamante ni moo di agresseur bi ba daal di ko cee faat. Mbir mu ne mel laas yëgle kaay ko xam le leneen li ma laas xamal. Yëgle kaay gi ne mooy la xew ca Mbuur. Ma ne ko lu mu ni ma accident boo xamante ni juróomi nit ñoo ca ñàkk seen bakkan, waaye lii duñu ci wax ankay. Daw ndànk dal ndànk dara da koo gënul. Ñu dem Libération. Yëgle kaay ne ca marché Mali la fa xew a yéema te doy waar. Ma ne ko lan la? Mu ne ma ca corniche ouest. Ma ne ko lu fa xew? Mu ne ma ñaari rabatteur mooy ñi nga xamante ni ñooy indi client yi. Waa ñaar ci seen jëmmi bopp laa la wax ñoo doon xeex. Ab malien di woo ci turu bee Diallo am 29 ans moo faat ivoirien bi, birig la ko yende. Ah, rabatteur bu faat moromam moo tax dañ doon xëccoo ay client. Mbir mi daal li am ba des mooy yéeme na te doy waar. Waxal ci leneen muy yéen. Ah waaye yéen dëkk bi lu fi xew ci week-end gi du ngeen ci wax? Yëgle kaay gi naan man ah ma jommi lu xew ma xam leneen kay lii des daa xamul nes ko mën a dippee. Yëgle kaay gi naan man ca Fass Mbaaw benn waay ci jëmi boppam laa la wax moo yoreel moromam 1500. Aja ak Pape Malick mii nga xamante ni moom la ñu faat, ñoom ñaar ñëpp jàll ñu sant. Seetal lii ki faate. Yëgle kaay gi naan man 20 ans la am, dafa daw ba mu defee jéye ji lee te kat ab xaritam la moom 18 ans dong la am ki nga xamante ni moom la ñu faat. Yëgle kaay gi naan man ci 1500 borom 300 dong mu faat ko ci nii. Fii nag de la bët yam terminus de lëy. Ay waay nanu wax ak njaboot gi di waxtaan ak ñoom di dig di soo ak ñoom. 300 jër te xeex bay faate moo daa jara sax a tongo. Ca ñaange moom waa ji yoroon ab motoom. Yëgle kaay gi nee ñu nar ko agressé, moom faat na agresseur am, tournevis la ko ne puq mu yem fa. Nu sëfoor sanu jàppoon. Yëgle kaay gi naan man ten ko doon ngawti ngawte. Yëgle kaay gi ne am nañ ci ay leeral. L'Observateur loo ca wax? Mu ne ma góor a xumaak ñamu àndal muy routière yi réew mu askan sunu gaal yi lee waxtaan nañu. Yëgle kaay gi naan man am na kenn koo xamante ni sax ca ñanu kidnappé woon la bokk, kooka Biraan Njaay lay wuyoo. Ma nga naan guddi gàmmu gi de mbir maa ngi wexoon xat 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 ci ñu àggoon nan ci yàllaay buur puusoon nanu ci sës ñu rëkk ci bu ma ba ma xëti ji sës rëkk ci miir. Ah ñun foogoon nan ni dañuy dóor bal nu dee mbaanu rindi ñu ne demoon nan ba yaakaar ne suñu dernier dund nag la ñuy dund. Déggal lii, demoon nañ ba naan ay waay fii bala ñu fee jógee dinañ nu faat. Ay ñi nga xamante ne ñoom ñoo di transporteur yi ñu jàppoon di ay chauffeur mbaa ay emprunté. Yi la kaay gi naan man ca kaay am nañ fa 2 fan ci loxoy gaay. Xam nga ni loolu su fit du toog, ma ngay gën a toog di gën a jekkas ni ko. Yëgle kaay gi ne premier ministre ci jëm boppam ma ngay gën a defarub siisam nag. Kaay ma xamal la yokku cere dolli ñeex, remaniement ba dolli aw pouvoir am. Li ma la mën a xamal mooy ñaari pouvoir yi nga xamante ni ñoo ko tëwoon ticc ba mu nekkee ci opposition bi gënoon koo sonal. Yëgle kaay gi ne mi ngi ci aw loxo moom Ousmane Sonko mi la. Kaay ma xamal, gis nga Jean Baptiste Tine ak Ousmane Diagne, ñoom ñaar ñëpp soppi nañ leen ci li nga xamante ni moo di gouvernement gi. Remaniement bi ci week-end gi lañ ko amal. Kaay ma xamal, enquête yëgle kaay naan man ndax dañoo toppul wàllum politique ci seeni doxalin moo tax ñu foqati yëf yi ci seeni loxo. Day laaj lu ma la mën a xamal daal mooy gis nga intérieur bi ak justice bi, ñaari yëpp laa la wax jël nañ ko teg ko ci loxol Ousmane Sonko mu tee. Waaye ndaw Samba ba jola war weer. Cheikh Ñaa, Bamba Cissé, Amadou Ba ak Déthié Fall. Yëgle kaay gi naan man xar kanam yu yees peq ci gouvernement gi lée maa la ko wax. Kaay ñu dem point ak yëgle kaay naan man Sonko jëlati na pouvoir ba téye na ko, teg na ko ci aw loxoom. Yacine Fall moom lañ jox garde des Sceaux, Mohamed Bamba Cissé ministre de l'intérieur, Déthié Fall ñu jox ko wàllu ministre des infrastructures. Yëgle kaay gi naan man gën a dëgëral digganteem ak Sonko. Marie Rose Khady Fatou Faye secrétaire d'État ca wetu premier ministre. Mohamed Bamba Cissé yëgle kaay gi ne nekkoon na fi avocat Ousmane Sonko, ñu jox ko intérieur. Nanu fàttaliku Tribune yëgle kaay naan man enfin ay waay am nañu ministre bu super fort. Waaw maa la ko wax, président de la République dañu woon daa soxla ay ministre yu fort, waaye premier ministre bu super fort ci jëm boppam moom la yite woo. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe mënees na koo wax ndax mbir yëpp a ngi ci loxol Ousmane Sonko mi lee. Mu la mën a xamal daal mooy coppeeku yi am. Yëgle kaay gi naan man moom Ousmane Sonko mi lee aw nitam la jël rek taf ci wetam ngir mën a doxal, xool ni nga xamante noonu la bëgg a liggéey mbir ma jàll. Bëggul lu tere ne aw doxinam tax mu jël aw nitam taf ci wetam doxal ak ñoom. Ma jambal jaañ yëkkati ay kàddu ne waaw waaw fi mu toll nii tembe nag moom Ousmane Sonko mi le mooy buum di buum mi lu ko neex def. Fi mu toll nii tembe la nga xamante ne moom la yitte woon bëgg ko def na ko ndax jël nañu carte yëpp teg ko ci loxoom mooy baatare. Ay waay ma nga naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi le daanaka lu mu yoroon ci pouvoir jox na ko premier ministre bi le. Ma nga naan titre président de la dese moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi le. Boubacar Ba yëkkati ay kàddu naan kaay nag justice ak lu man di xew.
Bu kenn di jël ay pression politique di ko teg ci seen kaw ba ngeen di jalgati sunu dëkk bi. Déedéet, pression politique bu leen ko faale. Ma ne dëgër këcc justice waa comme ni ngeen dëgëre woon démb ak bërki démb liggéey conseil. Thierno Alassane Sall loo gis mu naan ah ñoom kat ñoom ñaar ñii. Waaw, Thierno Alassane Sall lay wax ne déglul, ma nga naan premier ministre ak président mi am na ci ñu déggoowul de, waaye la nga xamante ni moom la bëggoon moom président am na ko, premier ministre super fort. Waaw kay, Ousmane Sonko ngi taxaw na ci ay tànkam, ne ngañ na yaramam. Maa la wax lii. Direct News yëgle kaay loo wax ci mbir mi mu naan ma l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ma ne ko nga ni mu ni ma deux hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Maa la wax lii damel. Cheikh Niang mii ak Déthié Fall mii nga xamante ni moom la ñu dénk li lee, attan nanu ko, mën nanu ko, téye nanu ko. Direct News nga naan yenn bi ci jëm boppam laa la wax, ñoom attes nanu ko, attan nanu ko. Waay waay, mérito nañ seen place yi lee. Yoon way dem yëgle kaay gi ne ba yàgg ñu defaraat seen toogaay. Ousmane Sonko defaraat na toogaayam ñu dem. Pastef fay doxal fi mu toll ni tembe kay kaay. Ministre de la justice ak intérieur Pastef fa ko téye ci loxoom. Thierno Alassane Sall naan fu Ousmane Sonko tëlee ndax Yacine Fall dina fa jàlle. Li ma la mën a xamal daal moom Yacine Fall mi lee teg nañ ci loxoom ay responsabilité de. Quotidien yëgle kaay looy wax ci mbir mu naan ma Sonko reprend tous les pouvoirs, bàyyiwul dara. Ministère yi ëpp doole gën a am solo ñu naan ko ministère clé yi ci jëm boppam laa wax ñu ngi ci loxoom mu def ci poosam. Les Échos yëgle kaay naan man Pastef fa nga ci aw yoonam di dem, Sonko tee pouvoir ba ni leen ay ca leen ñu dox. Équipe nationale bu Sénégal ana ngeen, ay ca leen ñu dox dem jëli ndam li. Maa la wax lii. Ay waay, Moussa Niakhaté blessé na. Wëpp pop Réew mi quotidien borom équilibre notre credo sport plus naan man quitté na Lions yi kay fi mu toll ni tembe dem na. Moom Moussa Niakhaté mi de daa blessé. Wëpp pop waaye teewul gaañaa ngi fi de, nee ñu lépp lu mën ak lu mënul dinañ ko def dajji xaañ wone seen bopp dugal. Fédération sénégalaise football yëgle kaay gi ne ñoom day nee ñu ña ngay jégalu ci seen manquement yi nga xamante ne ñoo am, di baalu ci li nga xamante ni moom moo am ci diggante Sénégal Soudan éliminatoire mondial suba ak jàmm RDC ak Sénégal. Yëgle kaay gi naan man mbaa fàttewu leen match bi. Moussa Niakhaté dem na, Seyni Mbaye Ndiaye ñëw na renfort. Waay waay, gaynde yi àgg nañ ca RD Congo ngir mën a laale ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di léopard yi. Ku ngeen fi gënul gënu leen, yéenay borom maami buur yi. Mani bu ngeen bëggee nu wooyee leen ndaameloo tas sa baara mun a tës tës ngeen di def ci terrain bi. Lii ñun ab final lañu ko jàppe, ndam li la ñu bëgg ngeen andil. Kalidou Koulibaly ak ñi ma àndal ni ñu dinañ def lu nu mën ak lu nu mënul ba ndam li ñëw ci réew mi la. Moo Sadio lii laa bëgg. Ngoog sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caakin jëf, caakin jëf. Waaye yéen waaruwu leen. Ah, laataa may ñëw ci classement waaru bi yée bu doy waar laa leen indil tey. Barke Cheikh, man daal jommi naa ci réew mi. Ah voilà, ñu béggee képp ku ñuy bàyyi xel. Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo. Waaw, ana Ndiaye maire, monsieur le maire Ndiaye, Ndiaye mouton. Waaw yow Ndiaye mouton ci loole, man Ndiaye mouton rek laay wax, xam naa di nga comprendre. Waaw, ay man Ndiaye bi, ay man Ndiaye bi, sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, maa ngi lay béggee. Waaye Ndiaye daal mi ngoogu rek. Ay Ndiaye, Ndiaye mii baax na. Maa ngi nuyu ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay, di kontaan ci ñëpp nag. Ok, waaw, ñoom tons Elage, waaw, le sage, ah ñëpp maa ngi leen di béggee, di leen kontaane, di kontaan ci borom bës bi soxna Maguette Amadou Papi Mbourake Aceke Jaañ, maa ngi lay béggee di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel. Waa Pirum Ndëri awma seen fay, gis naa ni ngeen may envoyé message, ni ngeen may encouragé, ni ngeen may béggee. Waaw, man moom ñaax gi ngeen may ñaax ak woo gi ngeen may woo naan ma kontaan nañ ci yow ndax dangaa bëgg sa dëkk. Man nit ki li ma leen di wax rek, nit ki soo bëggul sa dëkk xawma looy bëgg. Waaw, nit ki fi nga juddoo ak fi nga bu fekkee fa nga màggee yaroo fa, da nga ko war a fonk. Bu dee da nga faa juddoo rek kese nag tamit da nga ko war a fonk. Man soo gisee dama koy faral di wax, Pire laa juddoo waaye Gosaas laa màggee, fa laa yaroo, fa laa tàmbalee sama métier mii. Donc Gosaas aw ma seen fay, waaye sama dëkk cosaan itam du ma ko ginnaawal. Loolu moo tax ma fonk Pirum Ndëri. Bu gàmmu gi dikkee, macha Allah, ma ciy def lu ma ci mën ak lu ma ci mënul, ci médiatiser ko, fexe nit ñi yëg ko, fexe mu am benn tournure bi, autorités yi xam ko, fonk dëkk ba tarkalla. Loolu mooy li ma war. Waaw, xandaar moom bu dammee ci waar jaanam wàcc na, loolu moo ma war. Waaw, Pirum Ndëri dëkk la boo xamante ni dëkk bu am solo la ci man. Waaw kay, ba tax na kon maa ngi leen di béggee bu baax, di leen kontaane, di kontaan ci waa Pirum Ndëri gi yëpp. Gàmm gi le 11 la, Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, bu la neexee nga ñëw ca gàmm ga. Maa la wax lii. Ah waaw, ñaw ku bëgg a ñëw ñëwal, soppe yi ku bëgg a ñëw ñëwal. Borom terminus 51, borom 51 bi maa ngi koy nuyu, maram sama xarit la.
Borom Jaxaay 2, mbaa am nga jàmm? Borom tata ak mboole seen ñi nekk ci tata yi yépp, bëgg naa leen. Maram noo def 51 soppey Fall Damel, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Ablaye Diop maa ngi koy bëggee, ndeysaan, def na participation ci gàmm gi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ku baax la, tarkal la, maa ngi koy bëggee. Borom Mauritanie, kontaan naa ci yow, di kontaan ci mboole seen soppe yi. Groupe soppe yi 78 la, 453 48 86. Tey xalaas waar bi dafa xaw a gudd, moo tax lim bi comme yéen ñi commentaire da ngeen di commentaire rek tey, bu subaa am incha Allah ma tudd seen tur yéen ñëpp. Képp ku commentaire dinaa tudd sa tur. Te itam képp ku déglu mbir mi ci WhatsApp bi bëgguñu tudd sa tur, da ngay recherche YouTube bi, nga def revue de presse Thiès Info Wolof, di nga gis suñu photo bi, nga cliquer ci. Boo ci cliquer di nga dugg ci biir kii bi, nga xool dernière revue de presse bi, nga déglu ko, daal di commentaire. Mbokk yi, kon ñu daal di leen di andil xalaas maa waaru bu doy waar bi. Hii tit tit Iba Dieye ca pirum ndëri, déglul lii. Yee Jaxate, déglul xale bu am 6 ans, 6 ans lan magum jëmm bu toll ni fëgg nga ni dëng ni mbaam toll nu ko neex yegg ci kawam 6 at. Mën da xumaloo ca yëg ba yàq ko yàq. Way déglu leen, nettali ci gémmiñu borom la dàqe, ña ko fekke a déggal ña dëkk ak gone ga, déglu leen.
Grand Yoff yendoo.
6 ans te matagul sax, le premier octobre la am 6 ans. Xam nga dafa ñëw, mu ne ma jox ma 100 francs damay jëndi. Ma yëkkati 100 francs jox ko, mu dem jëndi, ñëw toog ci néeg bi di si lekk sibse bi. Ma taala ko télé bi, tegal ko mbike, ma sama maam dafa dem voyage, man la ko bàyyil. Ma taala ko, tegal ko mbike, dugg ci douche bi di fóot. Ma fóot bay weer ci ligne bi, seen ko mu jógee ci beneen côté bi di ñëw. Ma seen ko muy sox, man ko ami kaay. Man laaju ma ko sax lu la dal, dama ne ko kaay, mu ñëw. Man ko foo jëlee li nga jëndee Dakar ak 100 francs yi nga yore, foo ko jëlee? Mu ne bàjjan moo ma ko jox. Ma ne ko da ngay fen, ndax bàjjan bi muy dem man la la bàyyee sa xaalis. Ma xëcc ko ne ko taxawal ni ma weer ba pare, di nga ma wax foo jëlee xaalis bi. La temps que may weer noonu, ma gis ko muy lox. Ma ne ko kaay, dugg ci biir néeg bi, fekk sama rax beneen raq bi tëdd foofu noonu. Ma ne ko ami, foo jëlee 200 yi? Mu ne bàjjan moo ma ko jox. Ma jël sama téléphone mel ni kuy woo sama maam, ne ko allo, waa mère, dangaa jox ami 200, wax noonu daal pour xamal ne ko day fen. Ma ne ko waa baax na, ma coupé. Ne ko ami, mère bi nee na joxu la, kon wax ma foo jëlee 200 yi. Mu insisté. Ma ne ko dangaa bañ a wax, ñii ngay bañ ñu dégg li ngay wax, xaar ma génne leen. Ma jël ko dugal ko si douche bi, jox ko jus mu naan. Ma ne ko dalal, mu dal. Ma ne ko loolu la? Mu ne benn gannaaw moo ma jël yóbbu ma ci terrasse bi, mais boobu expliqué wul ba mu leer. Ma ne ko lu mu la def? Mu ne dafa jël loxoom dugal ko sama taat. Ma ne ko kaay, ma yéeg ko si lal bi. Bi ma ko yéegalee di simmi tubéy bi, si laa gis tubéy bi yëpp takk deret. Ma simmi tubéy bi, ŋaayi ko, mais ma gis kanam gi ñu yàq ko ba mu yàqu. Ma ne ko ami, kan moo la def lii? Mu ne benn grand, mu sol yére bu weex, sol t-shirt bu weex ba pare teint noir la yor daal. Ma ne ko kaañ dem, xam nga fu mu la ko defee? Mu ne ma waa. Ñu ànd, ma woddu ko benn sër, ànd ak moom, ñu yéeg ba ci terrasse bi. Ma xool xool, gisuma fa kenn. Ma ne ko doo bàyyi fen, fii kenn defee ne? Mu ne billaay fii la ma ko defee, kaay ma won la. Ñu dem si chaise bu mu ko tëddaloon, fauteuil bi, gis foofu takk dere ba ñu fomp ko, mais tache yi dafa des foofu. Si laa ko jëlee andi ko ci kër gi, mais bi ñuy dox ci koñ, bëgguma woon waa koñ bi xam. Ma jël ko andi ko ci koñ bi, woo sama nijaay bi Jibi. Jibi ne ma wool sa tonton pap, wax ko sa tonton pap. Ma wax ko ko, wax ko taa awa. Tonton pap ñëw tamit laaj ko, mu ne ko xam naa fu muy toog. Ñu dem foofu, gisuñu kenn. Mu ne fii lay toog. Biñ demee foofu nag, am na ay garant yu ko doon enquête foofu, ne ko ndax dafa ñuul? Mu ne leen waa. Ñu ne ko dafa njool? Mu ne leen waa. Ñooñ daal di noppi. Kenn kenn moo jógee fële daan ne yóbbu leen ko hôpital, maa ngi woo police. Lii la wax te joxe na ñetti tur yoo xam ni nekkul lépp ngay wax daal.
Benn bokk ceeg sa morom.
Benn bokk seeg sa morom. Mais bu mu mujjee wax moom, ah, lu ñu wax daal tey na xel. Te ñooñu ñëpp ñu ngi woon, kenn ki mu mujjee wax mi ngi woon foofu bi ñuy wax waxu affaire bi.
Mi ngi ci lieu bi.
Ci biir lieu bi.
D'accord, yow bi nga demee ci fauteuil bi mu ne fa la ko tëraloon, lan nga fekk ci fauteuil bi?
Dama fekk mu takk ba ñu fomp ko, mais boo xam nga deret bu takkee, boo fompee tache yi day des foofu. Ma gis ko, mu ne ko ami fii la? Mu ne ma waa. Si laa ko jëlee yóbbu ko kër ga, wax ko suñu waa kër.
Kon kooku da ko may 200 egg ci kaw.
Waaw, ba pare menacé ko, muy yuux, mu taf, nee na dafa taf gémmiñ gi, ne ko booy wax ma lay rey. Andiwaat ko ba ci buntu kër gi, ne ko maa ngi dem, waaye boo waxee dama lay rey. Xale bi kay lii la wax, bañ ko laaj dafa ni nee na su ma waxee daf may rey.
Bien, da nga gis ni xale bi dafa pénétrer, xale bi daf ko gaañ carrément.
Da ko gaañ kay, xale baa ngi ci biir, ñu sampal ko ñaari perfusion, da ko gaañ.
Ma dugg, médecin bi daal di ñëw di ko xool sama kanam, posé ko ay question, laajte ko, mu wax comme li sëram bi wax. Mu ne daf ko fekk ci benn pied bi watkat bi nekk. Moom loolu la wax, parce que man bàyyi ma xel sax watkat bi. Nee na mu ne ko quand même jox la sarax. Nee na mu jàpp ci loxoom, yéeg ak moom ba ci kaw terrasse bi. Terrasse bi nag même aliment koñ bi la. Ba mu yéegee foofu, mu simi tubéy bi rek, bës, jël tànk bi bës ko ci biir bi quoi, rek jël loxo bi taf ko ci gémmiñ bi. Xale bi yuuxu parce que moom amul force. Ba mu yuuxoo, mu ne ko booy wax dama lay rey. Nee na médecin bi ne ko dafa jël taatam dugal ko si. Waaw, mu ne waaw. Mu ne nu mu ko defee, mu commencé di expliquer. Léegi médecin bi ne ko après yow loo def? Mu ne après may jooy. Mu yëkkati 200 jox ma, ne ko nañ dem, boo waxee ne dinaa la rey. Nee na mu wàccee waat, jàppaat ko, di ko leew ndànk-ndànk ba ci buntu kër gi. Après moom mu dem. Ci ki mu wax ne moom la dee, xam nga tuuma dafa doy waar. Te benn gor bëggul ko la tuumaal. Te xale yi moom seeni wax, surtout bu ñu nekkee ci moment bi, doo ko jàpp en considération. Mais wax na ñetti tur, mais ki mu wax ci biir hôpital bi, ah, bu dee kooku de bett na ma, parce que kooku xam naa ko, mag la.
À peu près âge am?
Âge am, kooku maamam bi taxaw la toll.
Ah.
Doy na ni sëtam, kooku maamam rek lay toll bu dee kooku la.
Mais lu doy waar lii lépp, li ma jaaxal lépp mi ngi am ci même koñ bi. Xale baa nga dëkk ci
même du benn yoon bii de, du benn yoon bi, yàggul dara am na kuñ fa jàpp.
Du même lii la.
Même lii la, kooku jàpp nañ ko yàggul dara, matagul sax un an.
Tey kër gi mu ko yóbbu, këru locataire la wala këru famille la wala këru benn nit la?
Këru locataire la, ñëpp dañuy tëju. Terrasse buntu kër gi lañ dul toj ak terrasse bi.
Kon da ko yéegal ba ca kaw kaw.
Waaw, da ko yéegal ba si kaw terrasse bi. Yéegal ko ba foofu, tëddoo ko si photo yi. Photo yi boo demee da ngay gis photo yi bu yàqu la daal, ñu tëddoo ko foofu.
Xale bi ana yaayam?
Yaayam nekk fi, mi fee Kayaar.
Ani papaam?
Papaam tamit nekk fi.
Maamam lañ ko jox, moo ko yor, te maamam il paraît que nekk fi, dafa nekk ci voyage.
Waaw, maamam dafa dem voyage. Maamam tey sax la dem, si yoon bi lañ ko woo wax ko ko. Suba lay retourner pour ñëwaat.
D'accord, l'heure est grave.
Waa kii situation moom stable, parce que léegi nii ordonnance yaa ngi nii yëpp maa ko jënd, parce que état bi ma gis man xale bi nekkee ko, ah, Yàlla rek a ci def jàmm, ndax mënoon na ko rey, sonn na trop. Léegi nii defaral nañ ko ñaari perfusion parce que biir bi lay jàmbat ak sexe bi. Léegi ne dañ ne léegi bu kayit yi ñëwee, bu ñu demee police dañ koy yóbbu CTO, dafa am benn analyse bu mu war a def. Te ñii néew ju doole lañu, parce que boo déggee néew ju doole, maanaam papam caabi da ko féetee ginnaaw, yaayam nekku fi, kon néew ju doole lañu. Te nijaayam léegi la jógee Tiwaawoon, sama mag la. Néew ju doole lañu, ndax yenn yi ñuy wax fii yëpp ñun mënuñu ko def, mënuñu ko def de.
D'accord, léegi li ma bëgg a xam mooy que ni ndax dem ngeen police porte plainte?
Waaw, dem nañu. Nijaay ji ma benn maamam moo ngi andi convocation bi pour ñu jox ñu kayit bi ñu mën ko yóbbuwaat encore beneen hôpital. Policier ñoo koy yóbbu beneen hôpital.
Wallaay métti na, nañ ko taxaw, nañ ko taxaw gën gaa gaaw, gars yi nañ ko taxaw bu baax. Fadel, jërëjëf ci reportage bi ak mboole seen ñi bàyyi xel ñëpp, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, jox leen kon dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf mbokk yi, chapeau à vous.